Fii nag tey fi ñu koy sargale tey nag dinañ am ay image yu doy waar. Ñu laaj leen waa commune bu Derklé naka lañ gisee liggéeyu ki nga xamante ne si moo di Aboubacar Sadikh Bèye ak taxawaayam ci commune bi. Donc topp leen ma léegi-léegi fii ci Castor TV, foofu lay xewee. Ay ca gaay, grand, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Louis Chopin.
Louis Chopin.
Waaw.
Lan moo waral sa teewaay fii nii ci sargal bi ñu bëgg a defal DG du port Aboubacar Sadikh?
Waaw, daanaka événement bii nii pour confirmer union bi nga xam ne moom moo am fii nii ci mouvance présidentielle ba la ci Dieuppeul Derklé. Léegi leader yëpp di nga leen gis, dinañ ñëw. Jeunes yi ñoom ñoo prôné, porté événement bi nii, porté combat bi nii pour xamal carrément ne union moom mooy def force. Donc loolu moom moo waral événement bi nii tey.
Mais naka ngeen gisee Aboubacar Sadikh taxawaayam ci biir commune Dieuppeul Derklé?
Waaw, taxawaayam ci biir commune bi Dieuppeul Derklé, gis nañu ni ko président de la république jàppale, doolelee, moom it mu koy delloo askan bi, di leen jàppale, di def ay action yu bëri, di ko jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci gox bi nii.
Parce que boo gisee organisation bi ni mu fa demee nii, nga xam ni jeunesse bi yëpp génn nañ ci préparation bi, donc moo lay xamal ni jeunesse bi bàyyi nañ, teg nañ loxo ki nga xam ne moo di Aboubacar Sadikh.
Waaw, moom mooy li ma la doon wax, jeunesse bi ñoom ñoo jël initiative bi, ñoom ñoo porté combat bii nii. Ñoom ñoo ne xam nañ li leen Ababacar Sadikh Bèye indil, xam nañ li nga xam ne moom la président Macky Sall liggéey di moom président Macky Sall di liggéey ci réew mi. Moom moo tax ñu jël combat bii nii, porté ko, fas yéene ko xeex nag ba mu jeex, incha Allah.
Ayca, merci beaucoup grand.
Jaajëf.
Ayca si kanam. Ayca, kon mi ngi noonu, ah, da ngeen ñuy topp, bu ko defee ñu jëlee leen bal. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Man Ndeye Seck laa tudd.
Ndeye Seck.
Waaw.
Naka nga gisee organisation bi nga xamante ni si moom lañ bëgg a defal Aboubacar Sadikh?
Dara, organisation bi day sotti ci jàmm rek, parce que DG moom fi mooy njëkkoon a nekk siège am. Donc waa koñ bi ci boppam ñoo ko namoon. Defe naa ni bon, lépp dina jaar yoon parce que jeunes yi comprendre nañu lu bari léegi, te incha Allah ñoom ñëpp dinañ ko wuy si.
Mais aussi naka ngeen gisee Aboubacar Sadikh taxawaayam ci commune bu Dieuppeul Derklé?
Mais yow, loolu jaratul laajte. Loolu est-ce que jar na laajte? Parce que ñun ñi ci bari loolu la ñuy wax naan lan moo tax yéegu jàllul ci mairie bi. Parce que commune Dieuppeul Derklé, taxawaayam ci DG Port, taxawaayam ci commune Dieuppeul Derklé, dafa taxaw taxawaayu maire te toogagul woon, nekkagul woon maire, xam nga. Donc lu nekk def na ko fi, lu nekk def na ko fi, côté santé, côté social, tabaski, korité. Man mënuma la wax daal. Man je me pose la question sax, lan la fi desee la ci waa commune bi? Bon, xëy na nag il n'avait pas bien compris peut-être, ak législatif yi dinañu comprendre bu baax. Amul lu mu bàyyil waa commune, lépp la defal waa commune.
Grand, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay soxla.
Lan moo waral sa teewaay fii nii?
Waaw, tout d'abord salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di nuyu waa Castor TV. Daouda moom sama waay la, borom Castor TV. Maa moom yàgg nañ te si ay jotaay yu mel nii, macha Allah. Waaw, li leen di teew fii rek parce que ñun ay artistes leen, si gox bi leen dëkk. Daouda doon suñu gaañ, xam nga, bu ñëwee dimbali ñu genre page bi, dañ si sawar a wax. Mi ngi am liggéey bu rafet bu muy def si cité bi. Lu lépp lu xew si cité bi da si dugal loxo, wàllum publication bi, audiovisuel bi, macha Allah quoi. Di ko ñaanal rek Yàlla tijji affaire mu gën a yàqu. Li tax ñu teew fi, DG dafa nekk suñu leader. Amaana période élection yi man maa ngi woon si Birane Ngom, balaa nekkoon di liggéey ak moom, xam nga. Mais comme que politique la woon, jeex na, xam nga, affaire yi dañ ubbeeku, ñëpp doon benn, ndax politique day yàq, xam nga. Moo tax ñu ne buñ fi teewee du dara du dul, xam nga, sagu cité bi la, sagu gox bi la. Moo tax ñu teewoon fi suñu tànk quoi. Ndax te artiste day dox si lu baax, xam nga, ubbil ñëpp buntu, looloo tax ñu teew.
Ah, c'est que dañoo gis ni que jeunesse bu Dieuppeul Derklé bi ñëpp dañoo maase woo bëgg DG du port muy Aboubacar Sadikh. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, DG dafa nekk koo xamante ne directeur du port nekkul lu ndaw, ba pare mu nekk ko dëkk si gox bi, yaatal ñëpp, oyof, wàccee boppam, xam nga, kooku day neex a bëgg. Noonu la fa demee, moo tax ñëpp foo wax ñu ne la DG, DG, macha Allah, bu baax la.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Jërëjëf waay. Ayca kon, ah, ñu bàyyi leen tuuti ñu ambiance, féexal xol yi. Ayca.
Sama njaay woon mas njaay góor.
Njaay ngor Njóobe Njaay kumara caba Ngor Njaay ani waa DG ye waaw waaw.
Aïcha, kon ba léegi yéen a ngi fii nii ci Castor TV, ñu ngi leen di toppal organisation bi nga xamante ni si sargal Aboubacar Sadikh Bèye, DC du Port. Grand, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax ku baax.
Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Abdou Salam.
Abdou Salam, lan moo waral sa teewaay fii nii ci organisation bi?
Waaw, sama teewaay li waral fii bëri na, ndax li ko waral Ababacar Sadikh Bèye ko waral. Wax dëgg Yàlla, ñun bañ juddoo ba léegi lu mel nii mosuñu ko gis, ndax Ababacar Sadikh Bèye bu ñëpp meloon ni moom, Sénégal dina jëm kanam, ndax moom wax dëgg fa Yàlla jëf yi muy def boo ko doon lim tey doo fi jógee, ndax Ababacar Sadikh Bèye dafa ne ci commune bi di dimbali waa commune bi.
Ñëpp moom la ñuy
Wax dëgg Yàlla amuñu fayam. Nee naa loolu or la, or bu war a doon jamaa. Bëgg nañ si moom lool, te terrain bi yemul ci Dieuppeul 2 rek, commune bi ñëpp la wax, jardin yëpp ku su nekk sa moment bu jotee dina la ko defal. Comme di woo ñëpp na ñëpp ñëw jàppale Ababacar Sadikh Bèye, ndax mooy suñu ndam, ndamam mooy suñu ndam. Merci beaucoup.
Jërëjëf grand.
Jaajëf ku baax.
Ay cokon mi ngi noonu, nee naa leen di ngeen déggaat lu ne ci Aboubacar Sadikh, parce que liggéeykat la. Boo nee commune bu Dieuppeul Derklé ñëpp xam nañ ko, parce que bay nag ci sa weyu tànk, ndax moom noonu la def tarkala. Ay ca ngoon ngeen ànd ak ñun ba léegi ñu jox leen ay témoignage ci ki nga xamante ni si moo di Aboubacar Sadikh. Ayca ba léegi ñu ngi leen di toppal li nga xam ne moo di programme bi, sargal Aboubacar Sadikh DC du Port. Ñu ngi taxaw ak suñu benn yaay booy. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Tur bi naka la?
Khady.
Khady, maa ngi lay nuyu. Naka nga gisee organisation bi nga xam ne waa Derklé ñoo ko defal Aboubacar Sadikh?
Ah, macha Allah, delloo ko jukkal la.
Mais naka ngeen gisee taxawaayu Aboubacar Sadikh ci commune bu Dieuppeul Derklé?
Ah, mu ngi góorgóorlu de, mënu satisfaire ñëpp, mais mu ngi def lu mu mun.
Ah, dañoo gis ne que jeunesse bu Dieuppeul Derklé yëpp dañoo manko bokk ki nga bëgg ki nga xamante ni si moo di Aboubacar Sadikh. Loolu lan moo ko waral quoi?
Ah, moom moo njëkk a bëgg liggéey rek. Xam nga nit ki boo ñëwee wane li nga bëgg, nit ñi dañuy topp sa ginnaaw tamit jàppale la. Su ñëwoon wane caaxaan, nit ñi dañuy ànd ak moom ci caaxaan.
Merci. Kon looloo waral ngeen def seen organisation pour bëgg koo sargal moom DC.
Bu baax.
Ay, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay. Ay jokkoon ba léegi topp leen ñu. Grand, maa ngi lay nuyu.
Ça va, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Alioune Badara Diop, mais surnommé Campos.
Aliou Badara, ñoo ngi lay siyaare.
Waaw, maa ngi leen doole.
Ñu ngi lay seetaan fii ci Castor TV. Tey nag dañoo ñëwoon fii pour laaj la lan moo waral sa teewaay fii nii ci Derklé.
Waaw, bon, nekk jeune Ababacar Sadikh Bèye, ñu nekk yor benn liggéey boo xam ne aussi tamit dañoo war a taxaw jeunesse bi, ñoo booloo nekk benn, wane seen doole pour jël yëf yi def ko seen yëfu bopp. Grand yi jiital leen si Ababacar Sadikh Bèye jox ñu bopp, moo tax tey ñu nekk fii, mu fekk ñu fii, ñun ñu ñëw. Moo tax depuis élection 2019 ñu ngi ànd ak Ababacar Sadikh Bèye, nekk ay ndaw, moo tax tey ba tey on est présent.
Incha allah bu gisee image yi dina xam ni carrément waa jeunesse bu Derklé bàyyi nañ ko xel bu baax a baax, te aussi tamit bëgg nañ ko.
D'accord, waaw, kooku moom bëggeel moom foo ko natt weesu na ko. Vraiment que tey incha Allahu rabbi du ñuy réitérer suñu confiance ba mu xam ne ndaw yi ñoo ko yor. Tey loolu rek la ñuy lancé, mu xam ne ndaw yi ñoo ko yor.
Jërëjëf ku baax.
Waaw, sant.
Ñoo ngi lay jaajëfal. Looy ngay wax waa Castor TV?
Waa Castor TV moom ñu ngi gis seen liggéey boobu ba léegi depuis ci élection yi. Tey ñu ngi leen di ñaan tamit ñu gën a redoubler d'effort, te xam ne incha Allah rabbi ci lu tuuti la ñuy jógee jëm ci lu ndaw. Confiance rek, gën a jàpp.
Ay xale lañu, et puis itam scène bi mu ngi tudd Castor l'esprit, la scène de l'esprit. Donc loolu jeexal nay wax quoi. Donc ngeen topp ñu rek, bu ko defee ñu jëlaat ñeneen. Ñu ngi ci programme ba léegi ak Aboubacar Sadikh Bèye. Ayca kon mi ngi noonu. Ah, donc dañ leen di bàyyi ngeen wéyal ak programme bi fii ci la Castor TV, ah, la scène de l'esprit, ak programme bi nga xamante ne si tey fii nii ci Dieuppeul Derklé dañuy sargal ki nga xam ne moo di Aboubacar Sadikh. Donc ñu bàyyi leen ngeen wéyal ak programme bi. Nee naa leen Castor TV fii la lépp di xewee, ay ndaanaan doo nga fi nekk. Ayca kon ñu bàyyi leen ngeen wéyal ak Castor TV. Ayca.
Sonu bàyyi ma du la di bàyyi ma sono abe.